Mooy xam-xam ak alquran, parce que am na ñoo xamante ni bii tey bu ñuy ñaan, xam-xam bu ñuul la ñuy jëfandikoo, lu bokkul ak alquran. Ma bëggoon a xam yow, ñaan yi ngay defal nit ñi, ci alquran ngay ñaanee wala ci xam-xam bu ñuul ngay ñaanee? Ak boo dee ñaanal nit ki ci alquran, da nga koy listixaaral, fanaanoo ay mbiram, wala ci yan condition ngay ñaanalee nit ki ba mën koo gis?
Waaw, xam naa sax bu fekkee comme man ni may defee, dañuy personnaliser de kii bi, débat bi trop ci man. Waaye xam naa daal diggante xam-xamu asraar ak xam-xam bu ñuul, ñaari xam-xam la yoo xam ne dañoo soree. Xëy na nag olof li muy woowee xam-xam bu ñuul mooy xam-xamu reen ak garab, te xam-xamu reen ak garab ba tey bokkut ak xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul mooy xam-xamu fas ak xaaw ak yooyu nga xam ne dafa xaraam. Nit mën nay def ci alxuraan loo xam ne xam-xam bu ñuul lay tudd. Dafa am lu ñuy wax batwaaru Muusa, am lu ñuy wax batoota, am lu ñuy wax barxuut. Batwaaru Muusa ci la lu mel ne tur yooyu ñuy wax ahamun saxakun génne ak turi talsam yooyu nga xam ne day delluwaat ci tur yàlla yi. Xam-xam bu gudd la, dinaa ci leeral dara ci kanam. Batoota mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki mën nay jëfandikoo alxuraan te xam-xam bu ñuul lay jëfandikoo, ndax mën na koy booleeg sobe wala yu mel noonu. Loolu mooy xam-xam bu ñuul. Mën na nekk ay xaawa ki fas, waaye mën na nekk itam luy nuru ne lu yiw la, nga gis ko muy daggi xaatim ak yëpp, fekk ci xam-xam bu ñuul la koy defee. Nga xam ne dafay junne yi muy signé pacte, dañ koy wax ne boo jëlee lu sell boole kook lu sellut ci anam sàngam ak sàngam, ñu may la nàngam. Nga xam ne loolu mooy xam-xam bu ñuul. Bu dee beneen xam-xam bi mooy barxóot. Barxóot mooy xam-xam bi nga xam ne ba tey am na ñu koy woowee xam-xam bu ñuul, ndax li tax ñu koy woowee xam-xam bu ñuul mooy dañuy wax ne xaraf yi ko composé mooy faja saxasa, mooy juróom-ñaari xaraf yi nga xam ne ñëwul ci fatiha, te ci lañ tëgg fard, jabbaar, sakkoor, sawaab, saxiiru ak xabiiru ak sakki. Xaraf yooyu nga xam ne ñëwul ci fatiha, am na ñoo xam ne moom la ñuy woowee xarafu sulmaani yi. Waaye déedéet, ba tey du xarafi sulmaani yi, ndax xaraf la yoo xam ne xaraf yu set la te ñëw na ci alxuraan fu ne. Kon ba tey loolu taxul ñu naan xam-xam bu ñuul. Kon xam-xam bu ñuul mooy xam-xam bi nga xam ne dafa xaraam ci diine yonente bi alayhi salaam. Loolu la ñuy woowee xam-xam bu ñuul.
Mooy zulmaaniya.
Mooy sulmaani yi, waaw. Léegi nag bu fekkee ne ab jullit nga buy wane ne yow sayxu asraar nga, war ngaa tënku ci diggante xam-xam bii nga xam ne ci alxuraan ak ci turu yàlla rek lay yem, te bañ koo jéggi, ndax su ko jéggee rek nga dugg ci lu xaraam.
Barke la.
Ma dama déggoon, damay dégg yenn saay si ay borom xam-xam, xam nga dama sob fu nekk laay dem di teg samay nopp.